Xaw ma ko de. Nee na économiste la, kooku lañ jël dénk justice tey. Kon ku tiitul sa doom bu ndaw bi yor ci kër gi, yor almet ci kër gi di ko foowee, ku ci tiitul doo tiit ci Mame Yacine. Mais Mame Yacine, déggoo man la, man dama koo ragal parce que xam naa ni bombe bi mu yor ci loxoom ni mën na exploser à tout moment.
Déet, kon ñun ñëpp ñu sungu fu di.
À tout moment mën na exploser parce que justice lu gën a gaaw a taalum réew, justice amul. Te nga ne wàllu réew yi tàkk yépp, boo xoolee justice a ko taal. Justice nag bu indépendant wul, justice bu dee day jël ay volonté yoo xam ne sénégalais yu bari da lay tey, sénégalais yu bari boo tegoon vote ñu ne Doudou Wade la ñu war a yóbbu, bu ñu voté dañ naan la non, bu mu dem. Parce que Doudou Wade li mu wax, maanaam xam nga Doudou boo koy topp da nga naan dafa troubler ordre public wala da wax kàddu yoo xam ne mën naa yëngalum réew. Mais kàddu Doudou yi ñaar, gis nga sax ñaari nit ñuy werante, waa Pastef ko siiwal de, maanaam ñoom ñoo ko yëgle. Émission bi ñi ko seetaan ba mu jeex sax bàyyi wuñu woon xel ci lu Doudou Wade wax, parce que xam nañ lii lu normal la li muy wax nii, parce que am na ay réew ñun teg ni suñu bët, mais ñoom ñoo jël wax ji manipuler ko, fanaan ci, yendu ci. Directeur yi war a liggéey, liggéey wuñ, topp ay appel vidéo, topp ay Duudu Duudu, père Duudu di bind ak kacci kacci, ñàkk xorom. Léegi ba nga xam ne dañoo xëy rek, ñëpp xam nañ dinañ woolu Duudu ak Pape Ngagne. Maanaam bañ commencé bind la ñëpp xam ne dañ leen woo, parce que lii amul bopp, amul genn. Beneen bi nag, arrêté bi may lancé, équipe nationale Sénégal basket féminine bi gagné woon coupe ba 2016, seen kër yi ca jam ñaajo, nee nañ ba tey mënuñ cee jot.
Ñu ngi xaar de, ñu ngi xaar ba tey.
Na siiw nag, ñëpp yëg ko. Dañuy wax bu Yoof bi fii, terrain xale joueurs yi.
Joueurs yi bu 2022.
Ñoom sax man bu toon El Hadj Diouf du ma ci continuer sonn, parce que ñoom du maanaam dafa bari ay yambar, parce que seen compatriote El Hadj Diouf a ngi nii ñu koy bindal ay communiqué di ko xasaka saaga, te dane jox leen ñii seeni terrain. Mais xale yu jigéen yee nga xam ne 2016 lañ gagné woon coupe ba afro basket ba, seen appartement yee ci jam ñaajo.
Ba tey.
Ba tey, ba suba, ba ginnaaw suba.
Mooy Lion yi.
Te bind nañ Ousmane Sonko, yaa ngi may dégg, bind nañ la lettre, yow tontu leen, wax leen lu leer ci mbirum terrain yi. Waaye 2 at nga ne damay xool problème, yow problème boo xam ne mag président moo may ñii, nga ne non, may gi laay looy may gi loo ciy xoolaat, c'est-à-dire yow Diomaye Faye am nga sañ-sañu jël décret maye suuf, du nee nga maye nga, mais Macky Sall ñam jël décret may leen, xanaa état de continuité. Ñoom ñoo ngi ni salle Abdou Diouf bee ñuy kii ñuy defee seen événement yi, état ba ko fi def. Lu tax ñoom ba ñëwee léegi annulé wuñ la ca des, jël ko wala ñu toj ko? Defuñu ko de, dañu continuer di ko yor. TER bi dañoo continuer muy am bénéfice, BRT bi dañoo continuer muy am bénéfice. Décret yi signaloon waa impôt domaine ñuy am seen fonds commun ak seen i nu mu tudd sax, seen i commission ci suuf si, gisoo ñu xool ko fenn, jéemuñu ko sax tudd. Te xoolal fépp fu syndicat impôt domaine am suuf, Diomaye Faye xoolul jëm fa sax. Dem leen xool fi ñu am bi nga xam ne ñoom ñoo fa am moom ko. Est-ce que ngeen xool ndax annulation yi bokk na ca? Xooluñ sax jëm fa. Xam nga fa la ñuy xoola, fa citoyen lam daaya am fañ may zóor ya, fa nga xam ne si ay jàmbaar ñoo dem xare ji ba am ko, xale yu jigéen yoo xam ne ñi bàyyi seen i sëy, bàyyi seen kër yaay, dem waroon a toggal seen yaay, ñi waroon a sëy seen jëkkër, kenn ki liiru 7 mois la bàyyoon ba muy dem. Ñooñu gañe coupe ñëw, lañ leen daggal. Gis nga xale yu jigéen yi li ñu leen jox ak xale yu booyu góor yi, boo ko jëlee ci li waa impôt ci suufu réew mi, matul 1% seen biir. Kenn tuddul seen suuf si nag. Suufu magistrat yi kenn xoolul fu mu ne. Suufu baadoo lay daal ak ñi demoon xare ji liggéey jël seen ñaq, ñu leen di mbëkk ci terrain bi ñuy xëm ak crise. Suuf yooyu daal lañ ne léegi dañ loolu la ñuy xool heure bii. Te suuf yu ko gën a lëj nekk fii, suufu Géejawaay yi, suuf yu ko gën a lëj amut, dëkk yi li ci gën a lëj ci suuf amut. Mais ñu ne déet, yow daal ñi nga xam ne Macky Sall jëloon na décret may leen wala jege woon nañ Macky Sall, ñooñ daal fu ñu mën a am dinañ ci teg suñ bët. Ba gis nga Babacar Ngom bërki dem gedd lam amoon sànni leen ko. Kon nag ñii nañ xoolaat lii ñuy def, àq baaxut. Fekkee nag dañuy càmbar tey it, Ablaye Seydou Sow xëy na def émission boo xam ne c'est catastrophe fële ca TFM, c'est catastrophe. Ñu lay posé question ngay daw ak journaliste yi di la relancer, ngay moytu di dugg ci loolu. Lan moo ko jar ci àdduna? Lan moo ko jar, Ablaye Sow? Lan moo ko jar ci àdduna? Xale yi ndax jot nañ seeni lii? Journal bi bind na lii, ndax xale yi jot nañ? Na nga bindee woon ci El Hadj Diouf ne da ngay leeral, tey leeral nga waroon def tey.
Dëgg la.
Tey dafa bindoon ne ci El Hadj Diouf ne day leeral la El Hadj Diouf wax. Tey dafa waroon a leeral bi ko journaliste bi ne yow récompense yi journaliste ko nee na xale yi jotuñu ci, mu ne pat di moytu xoolal.
Question boobu tontu wu ci.
Ñetti yoon relancé nañ ko. Kii ñaar xaw ma naata relancé na ko, journaliste sportif bi toog ci relancé na ko, ñoom sërif ñi mu lànk di mbasante.
Ñu laaj ko ci El Hadj Diouf, mu naan non, El Hadj Diouf da doon jël décision xam ne day nuancé ak ñun liñ bëgg. Ñu ne ko déet, ban décision? Mu naan même du communiqué bi rek, am na leneen. Bëgg a charger El Hadj Diouf encore, jël El Hadj Diouf comme am na problème ak régime bi, Ablaye Sow bëgg koo saraxee régime bi. Mais yow Ablaye daloo ci.
Ablaye dafa mujj bokk ci régime bi.
Dafa kenn xamul Ablaye li muy joué nii. Xaw ma nag interdiction de sortie bi moo def effet, xaw ma nu mu demee noonu. Ñaari Ablaye yi, Ablaye Fall ak Ablaye mii, ñaari Ablaye yi ci kii bi am na lu ñuy nëbbu. luñ Bëggul mu feeñ.
Am na lu xew.
Am na fu leen ñii booy yi téye. Parce que Ablaye Fall nii muy doxale, ñaari Ablaye ci fédération bi am na lu leen téye. Am na nag, Ablaye Fall, yow laay waxal, am na ñu ma dégg ñu ne Cour des comptes dafa sàkku pour ñu topp leen. Boo ci bokkee nag waxal. Maanaam am na ñoo xam ne yi rapport Cour des comptes biñ defoon fan yi nga xam ne Sonko nee na dëpp nañ alalu réew mi, yaakaar ngeen ne dinañ defar rapport bi te duñ ne nañ topp ay nit? Ñañu war a topp anañu? Fédération bi du lu ñuy muuroo de, du rawukaay. Wax naa la ko nag, jërëjëf.
Mu leer ah.
Waaw, du rawukaay.
D'accord.
Du mbalaanum kiir laay.
D'accord.
Immunité parlementaire amul ci fédération bi.
D'accord, merci Abdou. Alors Kader, par rapport ak convocation tonton Doudou Wade bi itam, dama si li ma lay laaj mooy peut-être article 254 bi nga xam ne waa FDR dellusiwaat nañu ci li nga xamante ne moom mooy abrogation am. Nee na nañu ko abrogé parce que loo xam ne la dafay bloquer li nga xam ne moom mooy la liberté d'expression.
Balaa ngay laal 200 kay, laalal 80.
Ba noppi.
Ousmane Sonko étant ci opposition bi, lu mu doon wax? Macky Sall dafay utiliser article 80.
Article 80.
Ku mu soxla rek dem jëli dóor ci kaso bi. Kenn du ko laal, kenn du ko jege ndax article 80. Suñu egsee ci pouvoir bi, dinañ def le tout ba dindi fi article 80. Tey ji article 80 boobu la ñuy jël def ko bouclier. Lu leen neex ñu dugal ko ci, lu ñu bëgg a def dugal ko ci. FDR tey ji bu ñu waxee war nañoo wax li ñu war a attaquer moo bari, mais Sénégal yi dañu war a jóg. Mënuñu continuer di jàpp nit ñi di dugal ci kaso bi. Xëy saay boo xëyee jàpp nañ journaliste, jàpp nañ politicien, jàpp nañ personne influent boo xam ne mi ngi ci. Non mais quand même, ba kañ? Li ñuy wax ni biñ tàmbaleeg léegi ñi ngi ci diggante Yacine Fall ak Bamba Cissé. Kan moo nekk seen ginnaaw? Ousmane Sonko directement. Ñëpp dañu ne ay éléments Ousmane Sonko lañ. Sujet yi ñuy wax ni yëpp, benn bu ci nekk Ousmane wax na lu ko pire te demul kaso. Ousmane lu ko yóbbu kaso du ci affaire Samuel Doe, xaw ma comment dirais-je, du ci loolu, du ci nañu dem attaquer palais ba, du ci li ko passé moom Mame Mbaye Niang. Arrestation bu njëkk bi ba léegi maa ngi ko naan Ousmane wax ci, nee nga da ngaa jógee jumaa ñu arrêté la ak da ngaa dem fii, Ousmane wax ci ba léegi.
Waxu ci.
Ah, na commencé foofu buy expliquer, na jëkk a wax déroulement wu arrestation wam boobu si kër góor gi naka la demee, mu leer, mu simple, mu limpide, Sénégalais yi xam fan la problème yi commencé ak Ousmane ak Macky Sall ak la ci des. Bañ ko barricadé, ñu ne dañ koo barricadé këram chaque jour.